Projet de loi bi ñeel saytu bi ñu war a saytu dissolution au Conseil des collectivités territoriales ak it li nga xamante ni moom moo di Conseil supérieur économique social, Conseil social, économique et environnemental, voilà, CES. Alors lu ni mel nag, xam nga ni fan yëpp ñi ngi koy wax, tax sax ba député yi ñu convoqué leen en session extraordinaire. Ban gis nga ci am? Jàpp nga ni boobu la dissolution dina yomb, sachant que ni ñoom amuñu majorité à l'Assemblée nationale ak également waa groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ni yooyu les institutions seen ay nit ba tey ñoom ñoo fa ne, nga jàpp ni dinañ nangu ñu dissoudre yooyu les institutions, jëlee fa seen ay nit teg ko ci suuf?
Xam nga li Wolof di wax naan tey nga mën a fecc mbaa nga dee mbaa tànk bi damm. Buñ naan kase ñun loolu lañ daan kase. Gis nga lii ngay gis nii ci assemblée nii tey, amul benn opposant bu fa nekk te ci campagne bi sa programme bindoo ci ni da ngay tas ñaar yi. Loolu maa la ko jox tey. Amul benn candidat boo xamante ni sa programme mu campagne bindoo ci ni boo ñëwee lii da nga koy tas parce que amul njariñ. Da ngay teg, da nga cee teg sax ni 15 milliards lu yi naaw la du dem. Mais li suñu yaay ji yore lan la jariñ? Ñaata at a ngi nii ñun ñuy grève, ñun waa mairie.
Moo Aminata Mbengue Ndiaye.
Waaw, ma ni ñaata at a ngi nii mairie di grève, yan tànk lañ ci dox, lan lañ ci def? Te seen rôle la woon, bokk na ci liñ leen fale, ñu am ay jéego yuñ ciy dox pour loolu bañ a nekk. Leneen lu ñu mos a def tamit loo xamante ni bu dul weer wi dee ñu dem retirer seen salaire, jël seen carburant, dugg ci seeni oto. Man gisuma leen fenn fu ñu marqué seeni empreinte. Comme ni ko ñëpp waxee nag, lu ne jonn kenn du ko nataal. Poste la yoo xamante ne dañ leen fa teg parce que ay politique dañoo jàppale woon Macky Sall. Léegi dem nañ ba réussir ba gagné élection yi. Il faut Macky nag am lu mu teg ci seen loxo, mu teg ci seen loxo loolu. Mais xam nga ne ama gën a xam ni ñaari mbir la yoo xamante ni man de gisuma njariñam, xanaa keneen a ko gis. Buñ ma wonee njariñam nag ma fekk si leen, mais njariñam ci biñ leen fale léegi gisuma ko. Te ñu wote le budget boo xamante ni budget 15 milliards la. Wax dëgg, 15 milliards yooyu ñu xool ni Sénégal ba léegi am na abri provisoire, école yoo xamante ni bu ñuy jàng yaa ngi seen jant bi ci biti, wala sax ndox suuf mën na raam dugg ci yeneen ak yeneen, ndox du fa am, leneen ak leneen. Li ëpp solo mooy li ASER def, le directeur là, xam naa peut-être da nga ci ñëw, le directeur bi nga xamante ni mooy le plus petit directeur, le plus jeune directeur def ko ci ASER mooy.
Mais ku mel ni Moustapha Diakhaté dafa jàpp démb ni li xew Assemblée nationale, président de la République dafa nekk di violer li nga xamante ni moom moo di charte Assemblée nationale, ndax nee na amul woon benn droit di convoquer li nga xamante ni moom moo di session extraordinaire bi ba ñuy amal li nga xamante ni tey jii moom moo di peut-être ñu war a jëm ci dissolution au Conseil des collectivités territoriales ak it Conseil social, économique et environnemental.
Waaw, Moustapha Diakhaté moom waxam moom, wax dëgg Yàlla, xam nga dama laa respecté torop, bëgg la torop, di wuyu si say émission, mais waxam julliwul. Xaw ma xam nga mooy laabul. Moom waxul sax ngir opposé wu. D'abord doo ko féetale fenn, dafay wax ngir bañ. Te ab noon bu la bañee, lam lay seedeel ci jamono ba muy bañ wala bañ jamono ba muy mer, kooku du compter, parce que moom mer gi muy mer diggante bakkanam bi, lii trait bii di jaar nii, trait bii ci suuf bakkan, foofu la Iblis di taxaw. Moom Moustapha Diakhaté du ko wax loo jàmm mukk, gémmiñam googu du ko ubbi mukk jëmale ko ci jàmm. Loolu boo koy tontu da ngay mel ni moom.
Mais waa Benno yi ñoom, sachant que ñu am majorité à l'Assemblée nationale tey jii, bu fekkee ni lànk nañu bañ boobule projet de loi jàll, lan mooy nekk yeneen alternative yi nga xamante ni le président dina ko am?
Xam nga ñoom moom laa lay wax tey, tànk bi day tàllalu mbaamu banku. Du dañ ni mën nañ politique. Fi mu ne tal nañ leneen lu dul lii ñu leen tegal bërki demb. Ñaaree am: soit ñu voté ko wala ñu ñàkk ko voté. Dégg naa Moussa, ñu ngi koy tuddee ti suñu baay jooju sant Wàdd.
Doudou Wade.
Doudou Wade doon ci expliquer ni am na pas majorité totale, mais am na benn majorité boo xamante ni bu ñu ko amee, loi bi rapidement mën na jàll. Mais yooyu yëpp amul solo. Ña xoolal, ñu voté ko wu ñu ñàkk koo voté, day jàll.
Waaw, Ima, foo teg loolu?
Waaw, fi ma ko teg xam naa ko, parce que d'ici que moins de 10 jours wala 15 jours, Dañuy tas assemblée. Yow xam ma ko gën a xam. Beneen bi ci des, balaa ñu koy tas ba pare di xaar ñu defaat beneen élection pour defaat beneen, mais nu ñu koy tuddee ti
Législative.
Législative, ñuy soog a tas ñaar yële. Mais loolu jaru ko, comme que ñoom ñoo ko dugaloon. Mais dañ leen di tontu ne leen li ngeen fi defoon yépp te mu dëng, balaa ngeen fi jógee ñoo leen ngeen jubbanti ko. Ñoo fi indi woon li xew assemblée ba premier ministre mënu faa dem, muy règlement intérieur bi ñu violé. Tey règlement intérieur boobu tax na lépp lu ñu fi jaaraloon mën nañ ko daaneel.
Kon ndax Kon ndax dans ce cas là jéego yi ñu teg nii pour le président, c'est plus peut-être stratégie politique pour peese boppam pour peese boppam ci li nga xamante ni am na ko ci présidentielle yi ñu weesu ak aussi tamit su fekkee tey ji député dañoo ŋànk bañ lànk ba voté li nga xamante ni moo di mu amaale prox ndoolu ngir dissoudre Assemblée nationale, peut-être jaarale ko ci ab référendum.
Président dana am sañ-sañ. Waaye du ndànk sax te beneen bi ci des ñun ñoo koy tuddee stratégie. ñun Ma ni waxuma sax loolu, mais Diomaye fi ñu koy ñun fi ñu koy qualifier comme li nga wax léegi ne dafa tëral benn stratégie, doxul ci stratégie sax, c'est que daf di loo xamante ni moom am na yelleefu tas assemblée, am na yelleefu weñaar seen loxo, te loolu loi moo ko may. Mais buggul forcer di dugg ci ay affaire di leen forcer ba ñuy def lu ñu war te def. Toujours dafay bëgg a teg mbir mi ci yoon, jaarale ko ci yoon dem. Woon na convoqué na leen jeudi tey pour ñu toog xalaat ci, mais xam nañ ni ñoom li ëpp ci Sénégal ñoo leen fal foofu, dëgg la wala déet? Ñoo leen def ay député. Mais le fait que li ëpp ci Sénégal ñoo leen def ay député, ñoom li ëpp ci Sénégal boo leen waxee léegi 95% yi wala boog 90% nee nañu bëggatuñoo gis lii parce que ay frais yu ñuy jariñul dara la, nañ ko dindi. Mais ñoom li leen waroon mooy ànd ci dindi ko, ñu avancé dem. Mais bu ñu ko dindee dana dañ, bu ñu ko dindiwul dana dañ, nañ ko dindi.
Gis nañu aussi tamit ni indi naan nañu ay coppite ci li nga xamante ni moo di règlement intérieur Assemblée nationale. Depuis lors dégguñu li nga xamante ni moom moo di déclaration de politique générale bu Ousmane Sonko, xamuñu ban waxtu la ko fas yéene def itam. Ndax kon ba tey dafay tax ñu delluwaat ginnaaw ca la ñenn ñi waxoon ni règlement intérieur Assemblée nationale du dëgg-dëgg li nga xamante ni moom moo di blocage bi tere la pay mu amal déclaration de politique générale am. Xëy na peut-être li mu gën a bëgg moo di ñu xaar ba 15e législature ñu installé ko pour mu amal DPG.
Léegi premier ministre, constitution bi ban période ba ban période la ko may ne ko waroo ko wàcc pour nga def sa déclaration?
Jox ko date.
Am na période bu ma xaw ma 3 mois, xaw ma 6 mois yooyu. Mais boo seetee ñoom li tax loolu nekkul, ñoom ñoo tax li tax loolu nekkul, ñoom ñooy indi loolu. Te liñ fi violé dafa bari. Et est-ce que jubbanti gii tax na rek président ngàbb ay bagaasam dem ñëw taxaw wax li muy wax, ñii saaga, ñii xas, mu delluwaat këram, ñu ne la vie continue? Non, su boobaa ñun li ñuy wax jub jubal jubbanti amatul sens, parce que ñoom ñi nga xamante ni tey ñoo waral lii yëpp am te ñu nangu ko uñu ñàkk ko nangu, les faits wone na ni ñoom ñoo waral li jàdd jàdd mooy violation yi ñuy def ci assemblée, te yemul rek ci problème mu règlement intérieur bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen.